Bismillahi arrahmani irrahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillahi hamda alhummadi ala annabiyi almustafa muhammadi, musalliyan ala annabiyi muhammadi wa alihi wa sahbihi walhummadi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji ila hawlika wa quwwatika. Allahumma a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tunsir alayya wahdini wa yassir al-huda li. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, tey sant Yàlla, te tàmbale ci bismillah ànd sant Yàlla, lu ñu sant la. Maa ngi tàmbali di sàkku ci Yàlla mi moyaakon bi mu may ma ndimbal ak tawfiix. Maa ngi sant Yàlla cantuk cantkat yépp ci sunu yonent bi di al Mustafa, di ko Yàlla tànn te mooy Muhammad. Waaye maa ngi julli ci sunu yonent bi Muhammad ak ñoñam ak saxaabaam ak mboolem cantkat yépp. Di ñaan sa boroom mu ubbi sama dënn, yombal sama mbir, dindi pas-pasi sama làmmiñ bañ mën a dégg li may wax. Maa ngi dañ talu di set wecc ci sama pexe ak sama kàttan, di wéeru ci kàttanu suñu boroom ak pexeem. Yàlla, Yàlla nga ma dimbali. Yàlla nag ma gindi te Yàlla nag ma yombalal ak njub. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte nag fas yéene ànd ak yéen ci benn waxtaan woo xam ne silsila lay doon, waxtaan woo xam ne dañ ciy ñëw ci dunduk Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci Njaaréem, la ko tàmbalee lasasin ba ci wamsasin. Incha Allah ñu ñëw ci loolu ci sunu xam-xam yem. Incha Allah danañ ci ñëw nag at par at la ca xew, waaye dana am beneen waxtaan woo xam ne ni xëy na mën naa bañ a am fii ci jotaay bi, waaye ma ngay amee ca karaamati xattu yet yi, nga xam ne dinañ ñëw ci xasiiday Njaaréem yi, xasiiday Njaaréem yi jagleel ko moom itam ay waxtaan, mat moom ba contenu ba la ko composé, seen wàccuwaay, seen maqaama, seen daraja, liñ leen di xàmmee ak yeneen xasida yi. Incha Allah loolu tamit waxtaanu boppam la woo xam ni mook waxtaan wii ñooy ànd. Kon muy dunduk sëriñ bi ci Njaaréem ak lam bind sa Njaaréem. Tey nag kon dañuy ubbi waxtaan wi, mooy jotaay bu njëkk ñuy ubbi waxtaan wi incha Allah. Kon ci loolu lañ fas yéene ànd ak yéen, di ñaan Yàlla mu defal ñu ci ndimbal ak tawféex, defal ñu ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, may nu ci ñuy gën a bëgg Sëñ Tuubaa waxtu wu ne, noy gu ne ak morom ja, ñu am ca cofeel gu bees tàq ci Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu, akuk xam akuk gën a jege. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Kon tey dañuy ñëw ci sëriñ bi lu njëkk muy ñëw Njaaréem, nam ko xibaare woon, nga xam ne annoncé woon na ko, waxoon na ko lu njëkk muy ñëw. Waaye danañ ñëw tamit ci sabab yi tax ñu toxale ko ca yéen indi ko Njaaréem. Day mel ne sëriñ bi li ñuy waxtaane nag incha Allah danañ ci sukkandikoo ci Lu mag ñi bind ci Sëriñ Tuubaa. La ci njëkk la Sëriñ Tuubaa bindal boppam, la mag ñi bind ci moom, ku mel ne borom Irwa u Nadim ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, ku mel ne Sëriñ Moussa Ka ak bindkat yoonu murid yi lañ bind ci moom, sama turandoo ak Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu. Ñoom ñëpp lañ bind ci lii, danañ ci ñëw incha allah. Waaye archive yi wala tubaab yi bindoon sëñ bi, ñoom itam lañ bind ci loolu danañ ko indi incha allah. Ñu ñaan Yàlla mu doon mat waxtaan wu mat wu matale bu muy def xabul def ci ak njariñ. Bu ñu demee ca Sëriñ Moussa Ka ci Jisaawu Sakuur bu jéeri ji, nee na ci ak safin 1321 ci gàddaay bi, 1321, du sori 1902, ci la sëñ ba fanaan Jurbel. Loola nag mooy yoonam mu njëkk bañ koy yóbbu muy dem ci alxaybatu saniya, muy dem ci deuxième exil bi, jóge Daar mu naan di jëm Gànnaar. Boobee la Sëriñ Tuubaa waxoon ne dana ñëw Njaareem, te mooy nekk gim fi mujj nekk la tàmbalee la sasin ba ci xam sasin. Sëriñ Musaa Ka nii la ko waxee: keroog la daam fanaan ci taaxi Njaareem, kàngam ya ak tubaab ya ñëpp di ko yéem, ñu fab ko tëj ko ci bërëb société, mbaaxaan di wax ne bu ko kenn seeti. Guddi keroog lam wax ci Seyxu Bamba, sañuy fu ko nettali gaayay bëmba, gaayay bëmb. Cheikh Bamba naa ko ba ci nun mën a maroo, lun mën a maroo, su ëllëgee ku mu merool daanan maroo. Mu naa ko maag yow dun maroo ci duniyaa. Cheikh Bamba du mooyu ko, du mooyu ko muuñ ngir fen yaa. Keroog la naa baa waxaaba mbaaxaan, guddi keroog la dellu daarul manaan. Foofee la Cheikh Bamba fanaan, foofee la Cheikh Bamba fanaane julli ba ca fajar leeri badar yay jolli. Foofee la Cheikh Bamba fanaane julli ba ca fajar leeri badar yay jolli. Ba àgg ci keroog la Cheikh Bamba ne suuf si Jurbel moo ma fi woo, danaa fi ñëw ñuy sargal. 100 at suusaa ngi jooy ngir moy yi, kenn musu fee jaamu lu dul xërëm yi. Sunu demee ba xàgg xaama la sa sin, danaa fa ñëw noon ci am ak sa sin. Kon gis nga sëriñ bi ci ne ko sëriñ Moussa Ka nettalee, sëriñ bi ci 1321 ci gàddaay bi, 1321, mooy ba muy dem Gànnaar ci deuxième exil bi la waxoon ne buñ agsi ba ca Lasasin dana ñëw Njaareem, ndax suuf Jurbel moo ko fay woo. 100 at suuf si mi ngi jooy ngir mooy kenn musu fee jaamu Yàlla lu dul xërëm yi. Loolu sëñ bi mi ngi ko wax ci 20 fan ci weeru gàmmu atum ak sasin 1321 ci gàddaay bi. Lii nag sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu wax, am na lu sëriñ Moussa, lu sëriñ ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax ca kitaabu Minahul Miski fil xawaariqil mbakki. Am na lum ci wax loo xam ne nii mën naa dëgëral lii sëriñ Moussa Ka wax, ndax dane wa minha, bu nu demee ci Minahul Miski fil xawaariqil mbakki bu ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, dañ fay fekk luy dëgëral loolu. Te loolu mooy lim wax: wa minha ma axbarana bihi zuhra yawmil arbaxaai, yawmil arbaxaai thaniya zil qaadati aama hamsasin fil mubarakati anna min ibtidaai Sukna buqatina hadihi ila yawmina hada 100 xarnin, kullu xarnin 100 sanatin, wa ma fiha xarnun ubida allahu fiha, fa ibadatukum hadihi hiya awalu ibadatin ubida allahu biha fi hadihi albuqati, fahmadu allaha ala tamkinihi iyakum min ibadatihi fiha, min ibadatihi fiha. Loolu day dëgëral lii Sëriñ Moussa Ka wax. Nee na moom ak Cheikh Mouhamad Lamine Dagana radiyallahu taala anhuma, nee na bokk na ci kimtaan yooyu li ñu sëriñ bi xibaar yor yor bisu alarba, 2 fan ci diggu Tabaski, atum 1345, muy 1345 ci gàddaay bi. Loolu du soreek 4 avril 1927 la sëñ bi wax ne nee na suuf si bañ ko tàmbalee dëkk ak léegi 100 siècle la. Siècle bu ne 100 at la. Amul benn siècle buñ fi jaamoo Yàlla. Daane seen jaamu Yàlla gi ngeen jaamu fii mooy jaamu giñ fi njëkk a jaamu ci pàkk bu tedd bii. Kon na ngeen sant Yàlla ci jàppandil gim leen jàppandil ngeen jaamu fi jaamu gii. Mu ne nag wa qaala radiyallahu taala anhu: fa bi hada tafhamuuna mahna ana annaasa yakununa yawma alqiyamati sufufan wa yuqasu min kulli alfin shaxsun wahid ila aljannati wal baaquuna ila annaar. Mu ne kon 100 siècle, siècle bu ne 100 at, kenn mosu faa jaamu Yàlla. Mu ne kon ci lii ngeen di xamee maana gi ñu wax ne bu yawmal qiyaamee nit ñi dañuy nekk ay sàppe, mel ne 1000 bu ne daal kenn lañ ciy jël mu dem àjjana, 999 yëpp ñu dem sawara. Kon lii ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax ci Alminahul Miskiya fil xawaarixil mbàkki yi day dëgëral loole Sëriñ Moussa Ka wax. Te nee na keroog la Cheikh Bamba ne suusu Jurbel moo mi fa woo, danaa fi ñëw ñuy sargal 100 at, suuf saa ngi jooy ngir moy yi, kenn mosu fee jaamu lu dul xërëm yi. Bu ñu demee ci al majmuatul mubaraka bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko dajale, page 20, ma nga naan xikmatun baaliqatun min aami jaysasin, min aami jaysasin ila aami wamsasin. Mu ne xikma bu jotal bu tàmbalee 1313 ci gàddaay bi jëm ba ci 1346, ci lañ waxanteeg moom sëñ bi ci alquran ba muy jaxasoog noonu yi. Nee na lu suñu borom njëkk a waxanteeg moom mooy wa is yamkuru bika allazina kafaru li yasbitoo ko aw yaqtuloo ko. Te loolu mooy lañ waxoon yonent bi ba yëfar yi di pexe ngir rey ko wala tëj ko. Mu ne bi may dajeeg nag tubaab yi, loolu moo tomb ak aaya bi: yaa ayyuha allazina amanu isaa laqitum allazina kafaru safan fala tuwalluhumul adbar. E yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu ngeen dajeeg yëfar yi ci xeex, bu leen moom ginnaaw. Nee na bi muy dugg ci saxaar gi nag mooy safir fil bari, mooy yaa ayyuha allazina amanu isaa laqitum fi atan fasbutu waskurullaha kasiran. E yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu ngeen dajeeg ak kuréel, na ngeen taxaw dëgëral te ngeen tudd Yàlla lu bare bare. Nee nag état bu géej gi, 8 at yu manqué tuuti yooyu, sun borom moo ngi naan ko ci aaya bi: yaa ayyuha allazina amanu xaatilul lazina yalunakum minal kufari. E yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, xeexale nag yéefar yi ngeen nekk ne ci yéen. Bu dee wa mahallul xudóomi nag, ñibbisi gi jugee ci géej gi mooy wa in taudu naud, bu ngeen delsee ñu delsiwaat, wa in udtum udna. Bu dee nag barabu Daaru Manaan, bërëbu Daaru Manaan mooy fa in ixtatalukum fa lam yuqaatilukum wa alqaw ilaykum salama wa in janahu lis silmi fajnah laha wa tawakkal ala llahi. Bu dee nag gànnaar, état bu gànnaar mooy laa xujjata baynana wa baynakum, lii amalukum wa lakum amalukum, lii amali, waaw, laa xujjata baynana wa baynakum, Lii amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma amalu wa ana bari'un mimma ta'malun. Aw lay daal amul ci sunu diggante. Sama jëf man la ñeel, seen jëf yéen la ñeel. Man dañ naa ci yéen li ngeen di jëf, yéen dañ ngeen ci man li may jëf. Bu dee nee na maxallu Jolof nag, fa mastaqaamu lakum fastaqimu. Jolof ba ci Njaareem mooy xasallahu an yaj'ala baynakum wa bayna allazina aadaytum minhum mawaddatan. Mën na am Yàlla def sa digganteeg ñi noonu ak yéen cofeel. Bu dee nag wa maxalul buqaatul mubaaraka, lii nag moo ñu ci ñor. Bu dee état bu Njaareem bi nag mooy lakum diinukum waliya diin, e yéen seen diine ñeel na leen, man sama diine ñeel na. Fa xoolu sadu bi anna muslimuna, wax leen ne, seede leen ne ñun daal ay jullit lañ. Loolu mooy état bu Njaareem bi. Kon gis nga état bu Njaareem bi lu am solo la. Lakum diinukum waliya diin, da nga gis ne foofu la séparation di amee. Fa xoolu sadu bi anna muslimun. Sëñ bi nag Njaareem da ko ñoroon. Gis nga boo demee ci archive yi da nga fekk 1909 sëñ bi yónnee 550 francs, joxe participation ci benn infirmerie bu ñu doon tabax ci Jurbel. Fajukaay, barabu fajukaay bu ñu doon tabax ci Jurbel. Sëñ bi boobu mi ngi cëyee 1909, yónnee fa participation 550 francs. Yaakaar naa mi ngi ci Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, njort naa ko. Sëriñ bi nag mi ngi ñëw Njaareem, am na ci ay wax, am na ñu wax ne altine 25 fan ci Muharram 1330, war a dëppoo 15 février 1912, ma ngi fa agsi ci waxtu ngoon la sëñ bi agsi Jurbel. Waaye bu ñu ñëwee ci Irwa un Nadim, bi muy wax chapitre bi muy wax génn sëñ bi jógee Jolof jëm Njaareem, nee na wa baata laylata sulasaayi asalis baxdal xisri minha, sëñ bi guddi talaata 26 fan la fanaan si Njaareem. Bu ñu demee ci an nusxatul mubaarakatu bu ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, moom itam la lii la fa wax: suma fii Njaareem laylata sulasaayi asalis wal isrina minhu. Bu ñu ñëwee ci at tahrib bi mu àllifi Irwa Nadim bi xalimi nafsihi, noonu la ko waxee ne sëñ bi mi ngi génne, mi ngi jugee Jolof samedi 23 fan ci weeru Tamxarit 1330 la jóge Ceyeen jëm Njaareem. Nee na ginnaaw ñaari fan, ginnaaw ñaari guddi, guddik altine, guddik dimanche ak guddik altine. Lii la indi ci wa fi tahrib bi mu àllifi Irwa Nadim bi xalimi nafsihi. Bu ñu demee ci téere bu ñuy wax Ahmad Bamba face aux autorités coloniales, moom nee na 15 janvier, retour d'Ahmadou Bamba à Diourbel. 15 janvier bi moo tolloog 25 Muharram 1330. Bu ñu demee ci téere Paul Marty, dañ fi fekk moom itam mu ne on aperçut enfin que Thiéyène, si peu isolé pour Ahmadou Bamba et ses visiteurs, l'était complètement pour l'administration et les chefs indignes qui ne pouvaient pas exercer sur le groupement du Serigne la surveillance nécessaire. Il parut que la meilleure façon de supprimer ce foyer d'agitation était de déplacer Ahmadou Bamba de Thiéyène et de le rapprocher de Bawol. Mu tekki ne c'est ce qu'il avait lui-même demandé à maintes reprises dès 1908. Il reçut donc l'autorisation de s'établir à Diourbel. Daal ne le voyage s'effectua sans incident 13-15 janvier 1912 grâce à l'énergie insolite d'Amadou Bamba. Ba dem jeexee, mu ne dès son arrivée à Diourbel le 16 janvier 1912, moom loola la indi. Kon ñu ñëw nag ci xew-xew yi ëpp solo ci état bu Diourbel. Xam nga sëñ bi, bi mu agsee Diourbel, commandant bi fa newoon, Tovino, mooy commandant cercle, commandant de cercle bu fa newoon, da koo dëkkaloon fu ko jege, ñu bokk foofu. Sëñ bi def na fa at ak weer ak ay fan. Am na ñu wax ne sax sëñ ba lu njëkk waa kër yi di agsi, soxna Yaasin Busa, waajuru sëñ Xaas moom sëñ Afe, bokkoon na ci ñu ko daan toggal ak yenn yi laataay waa kër ga jóge Jolof. Ñu ne nag sëñ bi diirub muy nekk foofu mu nekkoon ak commandant boobu, daa mel ni daal commandant bi amoon na tuuti dérangement ci nodd gi ñuy nodd foofoog murid yi, xasida yi ñu fay jàng. Loolu xëy na moo tax sax mu jox sëñ bi autorisation mu dem fii tey di al Buqatul Mubarak. Kon sëñ bi bi mu agsee Jurbel guddi talaata 26 fan nga xam ne moom la fa njëkk a fanaan, dafa nekkoon fu jege xaakim bi nga xam ne sëriñ woon. Mu ne foofu sëñ bi nekkoon nag moom lañ def al madrasatul kubra al franciya, am nañu koy wooyee al madrasatul iqlimiya. Boo demee ci kitaabu al Cheikh Ahmad Bamba al Qaid Rabani moom nga fay fekk ñu tuddee ko al madrasatul iqlimiya. Bu ñëwee ci Irwa Nadim, sëñ bi mi ngi fa fanaan guddik talaata 26 fan ci 1313. Bi mu agsee Njaaréem nag dañ ko dalal fu jege alxaakim, soriwut ak moom. Mu ne nag barab boobu ñu ko wàcce woon fa lañ def al madrasatul kubra al franciya. Nee na wa kaanat tusamma bil madrasatil iqlimiya, moom la ñu wooye école régionale, waaye yaakaar naa jamono ji ñu ngi koy wooye école Ibrahima Coy. Foofu sëñ bi nekkoon. Sëñ bi nag foofa la sax ak lim boo xam ne xam naa du seen lim du xaw a sori 30, te mooy ñi mokkaloon alquran. Sëriñ Mbàkke Jaxate bokkoon na ca ñi nekkoon foofa ak sëriñ ba. Soo delloo ci nettale boobu ñu jëlee ci sëriñ Moustapha Salih, mu jële ko ci sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu, su guddi masaana jot sëriñ bi jóge foofu di ñëw fii kër gu mag nekk tey. Sëriñ Mbàkke Jaxate yar sotalaam nga, sëñ bi di dox di dem. Nee na dara am ñoo xam ne ay jëmm yu gàtt lañ, seen sikkim yi di bubu, dañuy dogale sëñ Mbàkke Jaxate. Sëñ bi da ko daan raw, ñuy dogale sëñ Mbàkke Jaxate di ko ñaan mu may leen ñu barkeelu ci satal ak sëñ bi ndox ma ca nekk. Ñooñu ay jinne lañ. Kon day war ne moom période boobu nekk bokkoon na ci ñi nekkoon ak sëñ bi foofu. Lii de dégg naa ko ci nettali sëriñ Moustapha Salih bi, waaye déggee naa ko ci Baye Cheikh Gueye Travaux, mooy Baye Cheikh Abdoul Ahad Gueye, moom soxna ki ne mu Sëñ Abdoul Ahad. Baye Cheikh Gueye moom itam ne Sëriñ Mbàkke Jaxate en personne moo ko nettali boppam. Bu loolu weesoo, am na ñu fa daan ñëw ñoo xam ne nii amuñu woon Autorisation ñëw fa, tubaab bi daana leen dóor. Waaye dóor gaag ak coono yi muy defal yam doon def taxul murid yi taxaw. Murid daal dañuy gën a ñëw, mbir yi di dolli ko ba ëppi loxo, murid yi di dolli ko ba ëppi loxo. Ñu tàmbali nag xasida yi di jolli, Alxuraan yi di jolli, nodd ya di jolli. Loolu nag mu mujj déranger xaakim boobu. Wax nañ ne sax soxnaam mu mujj mbir mi sonal ko bam wax daal ñu wut feneen fu sëñ bi nekk. Kon xaakim boobu wala xaayit boobu, diirub sëñ bi nekk foofu daal, moom loolu métti woon na ci moom, nodd yeeg jàngum xasida yaag. Moo tax mu jox autorisation sëñ bi mu dem dëkk tey fii al buqaatul mubaarak nekk, jumaay Njaaréem bi ne fa, kër Seexul Xadim yi ne fa. Kon xam naa mën nañu yemale fii tey suñu jotaay bu njëkk bi. Jotaay bi di ñëw nag, ñu ñëw nag ci sëñ bi ni mu sosee al buqaatul mubaarakatu, incha Allah. Waaye noonu la ñu noonu la toppalee xew-xewu Njaaréem yi étape par étape, incha Allah, lu ñu ci sunu xam-xam may te waxtu yi may na ko. Kon noo ngi doon ngànt di jéggalu, di ñaan sunu borom di nu gën a soppaloo Cheikhul Khadim waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne. Na ma ko ñaari woon see jël nga rek, nooy gu ne ak morom yi daal nañ ci dolli ko ak bëgg ak topp ak roy ak xam ci sëñ bi. Sëñ bi kenn du ko xam ba jeex, waaye nag dees na xamee ci moom. Nanu may nuy xamee ci sëñ bi, waaye sëñ bi tamit teel ñu boppam, di ñu orientel boppam. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.